Asalaamaaleykum, 9 waxtu moo jot suñu biir studio ne fii ci cité Kër Góor gi, moo jot ci bànqaasu seen rajo yi ci biir diwaan yi, rawatina fi nga xam ne mooy Diamniadio. Bisimila leen ci xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na mbirub atte Bah Diakhaté di activiste ak imam Cheikh Tidiane Ndao. Fi mu toll nii daal nag, bu 3 fan ci weeru juin lañ nar a xamee daal nu ñuy mujjee ci boobule atte. Ñu fàttali ne procureur nag, avocat yi dañoo sàq woon li nga xam ne mooy bàyyi ndëkk duku, waaye daal procureur àndu ci, tax nag ba ñooñu le seen sàkkuteef boobu ñu tegaat ko ci suuf. Ci fàttali, jàppale ne procureur bi nag moom nee na daal bu sañoon ñoom nag dañ leen di tëj luy tollook 6 weeru kaso. Danañu waxtaane it li nga xam ne moom la ñëpp di xaar ci réew mi ëllëg ak jàmm, waxtaan yu yaatu yaatu yi nga xam ne moom la ñuy amal ca Diamniadio, jagleel ko wàllu yoon ci suñu réew, ñu duppee ko assise de la justice. Ci loolu le nag daal dañoo bëgg askan wi daal wax si dëgg-dëgg nan la ñu xaar ci wàllu yoon ci réew mi, ñu nar ko jagleel wàllu coppite ak méngaleeg jamono li nga xam ne mooy wàllu yoon ci suñu réew. Danañ ci dem ci Kolda, ndax Amadou Diatta tàllal na fa micro askan ba fay yeewoo. Ñoom it dinañu wax nu ñu gisee yooyu lee ndaje ëllëg ak jàmm ak lan lañ ci xaar. Danañ waxtaane it fële ca université Gaston Berger bu Ndar Géej, ñi nga xam ne nag ñoo jëm ci wàllu psychiatre. Xam ne nañu ne daal ci 18 million ci ay doomi aadama yu am Sénégal, ñi nga xam ne ñooy psychiatre nag seen lim néew na lool, ndax toll na ci 35. Ñuy xamle ne nag bu ñu moyul daal li nga xam ne mooy santé mentale, maanaam daal gën a saytu wàllu wér-gu-yaram jëmale ci wàllu xel, bu ñu ko néewalee doole wala bokk soofantal ko daal, mun na jur jafe-jafe bu baax a baax suñu réew. Dinañ ci teewlu ki nga xam ne mooy ci atteb Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao bi nga xam ne ci suba ba tey moo doon am ci tribunal flagrant délit bu Ndakaaru. Waaye nag ci 3 fan ci weeru juin daal lañ nar a xam nu ñuy mujjee, ndax ca la ñuy yóbbu li nga xam ne daal mooy dañ ko def en délibéré, maanaam daal ci la ñuy xam ni muy mujjee. Ñu fàttal nag procureur bi nag dafa bañ lànk kaare ne duñu amal li nga xam ne mooy bàyyi ndégendiku ngir ki nga xam ne mooy activiste bi di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao. Bu ñu sukkandikoo suñu ndaw ba ñu fa teewal loon foofule ci tribunal di Abdoulaye Diop, mu xam le ni ginnaaw ni procureur bañee daal, avocat yi nga xam ne ñoo doon sàq loole ñoom it dañu ko mujj teg ci suuf. Ci fàttali nag, sànq si ngoon ñu ngi leen ko doon wax, procureur bi nag nee na bu sañoon daal ci réquisitoire am dañ leen di tëj 6 weeru kaso, moom Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao. Ma fàttali it teg na ci ab koppar bu toll ci 100 000 francs ci kopparu CFA. Ñoom ñaar nag liñ leen di toppee bokk na ci si wala ay xibaar yoo xam ne teguwul ci yoon wala bokk du dëgg, ak it daal xarab wala ñàkk teggin ki nga xam ne mooy chef gouvernement bi di Ousmane Sonko, di premier ministre. Dañuy des si wàllu yoon. Assane Thioune jóge fii ci tribunal flagrant délit bu Ndakaaru dem fële ci Kolda, waxtaane atteb ki nga xam ne nag daal faux prophète lañ ko mën a duppee di Mbacke Ruxu. Tey jii ci altine gi nag lañ ko ubbi woon boobule atte, ñu bëri teewoon fa, waaye nag danañu muñ ba 1 fan ci weeru sulet, ndax fa lañ ko dàq. Liñ koy toppee nag bokk na ci daal mbirub siif ak daal ay mbir yu doy waar. Ñu teewlu si ki nga xam ne moo ko doon layool di maître Terence Erasme Senghor ci micro Amadou Diatta.
Évidemment dañu ñëwoon fii pour atte monsieur Ba, ñu woo ñëpp taxaw. Bon, mais tribunal gis ne ci convocation yi ñu leen envoyé dafa am ñoo xam ne ci njëlbeen dañ leen téyale woon, ñu ne ñoom dañoo bokk ci mbir mi, mais après enquête bi seetal leen. Ñooñu normalement kenn waru leen woon convoqué comme ñi nga xam ne dañ leen di atte. Donc comme accusé ñoom la ñu dañ leen convoqué comme accusé. Am ñoo xam ne ay partie civile lañu, ñu convoqué leen comme témoin. Am ñoo xam ne sax jotuñu leen convoqué. Loolu yëpp moo tax ñu tribunal xool loolu, mu ne da kay renvoyé ba le 1er juillet pour ñu régulariser, ñu defaraat si convocation yi pour ñëpp mën a teew ñu atte mbir mi.
Addu di ki nga xam ne mooy layool kii di Mbacke Ruxu ñu doon atte fële ca Kolda. Ñu jàpp ne nag ci benn fan ci weeru sulet daal lañ ko nar a amal boobule atte. Ñu des ci wàllu yoon ba tey, ndax wàllu yoon ki suñu réew moo soxal fi mu toll nii askan wi ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yu yees ci bopp réew mi. Tax daal ba ñeenteelu ndaje bi ñu duppee dialogue national, di waxtaanu yaatu yaatu ñu jagleel ko wàll wi, rawatina nag daal ni ñuy def ba soppi ko wala boo ko indi ci ay coppite ak it méngale ko ak jamono. Boobu leen ndaje nag nga xam ne ëllëg ak jàmm lay door ci centre international conférence Abdou Diouf bu Diamniadio, ci teewaayu ki nga xam ne mooy président de la république di Bassirou Diomaye Faye. Ñu fàttali ne nag ci 4 fan ci weeru juin la yooyu ndaje lu yaatu nar a jeex. Professeur de droit bi di Babacar Gueye moom nag lañ tànn muy facilitateur daal, maanaam mooy rataxal diggante yi, yembal mbir yi ci yooyu le waxtaan nga xam ne nag ëllëg ak jàmm lay door. Ca la ñuy des, ndax suñu ndaw bi ñu teewal ca Fuladu di Kolda di Amadou Diatta tàllal na micro askan wa fa yeewoo, ñoom it daal ñu wax ko ci dëgg-dëgg lan la ñuy xaar ak nan lañ gisee yooyu la ndaje.
Man yaakaar naa ni coow li li ko indi rek mooy li mu nekk démarche bu bees, parce que ñoo ngi soog a gis ci réew mi ñu toog ubbi justice ni nit ñi kaay leen wax ci seen xalaat, parce que justice dafa nekkoon benn affaire boo xamee ni que rek pour juge yi la woon ak magistrat yi, avocat yi. Mais tey bu nu demee ba ni Sénégalais yi yéen ñëpp ñëw leen wax ci seen xalaat, dama yaakaar ni loolu dañ koo def ñoom pour xool lan lan war a mën a jooyanti ci li nga xamoon ni dëngoon na ci li nga xam ne tamit baax na, ñu xool nuñ koy dëgërale ba tax suñu justice daal bu boobaa xam nga mu nekk au service population bi. Ndax comme ni ñu koy waxee ci tubaab rek, justice bi ci turu nit ñi la ñuy dogale. Bu nu tëjee parce que société bi moo tëj, bu nu ubbee parce que société bi moo ubbi, parce que noonu la ñu déggee justice quoi. Tey nag bu nu demee ba ni waaw, yéen ñi nga xamee ne que justice bi ci seen kaw lay dal, tey ñëw leen wax nu est-ce que am na lu ngeen ciy gis loo xam ni baaxul ak loo xam ni baax na, dama yaakaar ni lu baax.
Sénégal moom yoon am na fi, fenn rek la yoon amul, mooy si diggante politiciens yi, opposition ak pouvoir. Foofu moom yoon amu fa, yoon du fa mës a am, parce que ñaari wujj la, kii daa bëgg kële jóg mu toog, kële ne fu mu toog du fa jóg. Donc ñaar ñooñu justice nag mooy nekk seen diggante. Moo waral ba en fonction yow boor bi nga féete, boo nekkee opposition justice baaxul, si politiciens yi laa wax, boo nekkee pouvoir justice baax na. Mais gannaaw loolu boo demee si tribunaux yi, ñoom ñi ngi def seen liggéey, parce que justice tey bu koy nit ñi di ŋàññ côté politique moo tax, te politiciens yi ñooy ñiy gën a ŋàññi justice bu Sénégal. Waaye bu fekkee ne population lambda bi la nii, ñoom seen i kayit vraiment gis nañ ne justice bi mi ngi si def ay liggéey yu jaar yoon.
Ne erreur yu bëri def nañu ci diwaanu justice. Li ñu bëgg mooy ñu def ay assises, ñu discuter, ñu mën a rectifier ay erreur ñu daan def pour que ñoo xam ne ñooy rendre justice ci magistrat yi ñu def ko anam bu gën a rafete. Loolu mooy yóbbu suñu réew Sénégal kanam, incha Allah. En tout cas man kontaan naa ci loolu.
Looloo doon gis-gisu ñi yeewu fële ca Fuladu di Kolda ginnaaw ndaje yi nga xam ne moom lañ nar a jagleel wàllu yoon lu ko dooree ëllëg ci talaata gi. Ismaïla Marcel Coly moom it doxantu na woon ci mbeddu Ndakaar yi, rawatina file ci Sacré-Cœur, sàqu laajte askan wi nan lañ gisee yooyu leen ndaje, ñu teewlu ko.
Naam, assise yàgg na am ci mim réew te conclusion mi musuñu leen appliqué. Ñenn ci askan wi ñu dajal ci yoonu Dakar yu mel ni Thierno Diack jàpp ne bii paar daf koy rafetlu, de tax ba population yi gën a am confiance ci seen justice su réew. Yokk ci ne defar justice mooy defar Sénégal.
Defoon nañ ko fi ndam, mais gis nañu ne ni mu demee indiwul benn résultat bu normal. Ñun sénégalais dañu koy rafet parce que justice bi defar ko mooy defar Sénégal, justice bi defar ko mooy indi wóolute ci Sénégal. Ñu xoolee ci ginnaaw tuuti, gis na réew mi doon doxee ci wàllum justice, gis nañ ne problème yi am yépp Sénégal, justice bi nga xam ne mosul tëddee njaaxaanaay moo indi lii nga xam ne moom la Sénégal toll fi mu toll nii. Donc jot na président bi lii mu def nii woote ko ñu nëppal ñu sunu justice bi, mu xam ne léegi yoon dafiy tax dëggantaan ba ñëpp gis ci seen bopp. Macha Allah, mu nekk un Sénégal nouveau.
Karim Dim dëkk ci Sicap Baobab, moom lu muy xaar ci bile assise mooy mu am séparation de pouvoir entre état bi ak justice bi.
Attente bi ñuy xaar mooy que ñu fexe ba li population bi bëgg mooy justice ak état mu am séparation bu baax. Justice bi ma xalaat daal mooy équité sociale, mooy daal képp koo xam ne gis nga ne buñ la tooñee, boo demee ci yoon, yoon jox la dëgg, ñu exécuté ko, loolu d'accord. Képp koo xam ne ngay borom daraja, ngay doomu président, ngay dara, boo defee kii justice ñu àtte, ñëpp xam ne lii dëgg la, loolu buñ ko defee ko, loolu d'accord.
Ñoom ñaar ñu wutee lool gis-gis ak Père Dim mi nga xamante ne moom jàpp na ne li fi daan am rek mooy amaat rek, dañuy daje Tirer ay conclusion te conclusion yooyu duñ ko jëfee.
Bon, dëgg dëgg dalul sama xel, puisque pour ñu saytuwaat justice bi ni mu waree, c'est difficile, parce que ñu dañuy wax rek te jëf ji du ànd ak wax ji. Loolu moo mooy sonal nit ñi. Lii mos am na amaat amaat, donc dañuy toogaat rek wax wax ja des foofu. Li ñu tënk ci wax gi dañ ko war a gis ci jëf, mais sinon dañuy wax di wax di wax di wax rek te du jur dara.
Assises yu ñu jagleel wàllu justice, 28 fan lañ ko nar a amal ci mim réew, te kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nar ko jiite.
Sud FM.
Ñu waxtaanee wàllu mbay, rawatina daal jamono joo xam ne nag wàllu moom suñu bopp ci wàllu dund di souveraineté alimentaire lu ñu soxal la, mu tax sax ñu amal ci ab ndaje. Ci boobu la ndaje nag, ki jiite kuréel bi nga xam ne li ko tax a jóg daal mooy yembal jigéen ñi ñu mun a jot ci suuf soosule, di Njuk Mbay nekk ca bopp. Ñoom daal nee nañu loolu lu leen ñor la, ndax 100 boo jël ci Sénégal, 15 jigéen yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàll wi daal ñoo mun a am suuf, ña ca des dañuy dem di ko luwe. Njuk Mbay ne loolu daal faaw mu daq bu ñu buggee mébati ant. Ñu teewlu ko ci micro Amadou Moustapha Dia.
Waa jigéen ñi, booy seen mbéy mi yëpp ñoom la, parce que jigéen ñi ñooy saadu, jigéen ñi ñooy xol yi, jigéen ñi ñoo nekk ci tool yi, jigéen ñi ñooy fortaat. Tey boo seetee, jigéen ñi amuñu suuf, ndax boo demee ci àll bi tey, jigéen dañ ne du doon suuf, dañ ñuy loué 15,000 wala 20,000 benn hectare. Kon su fekkee ne yow loolu day tax jigéen ji pauvre, loolu mooy nekk foofu. Ndax su fekkee dañ la loué terre tool bi 15,000, amoo semence, état subventionné wu nga jënd ko ca marché ba 1200 francs, 240 kilo bi. Hectare terre bi 100 kilos lay def, 100 kilo. 100 kilo boobu 20,000 la ak ñaar. Léegi su fekkee état subventionné wu la, yow su fekkee ne amoo engrais, ñetti saako mooy hectare bi. Loolu yëpp amul, amoo matériel, amoo dara. Tool bi dañ nga ko luyee moomoo. Est-ce que boo béyee di nga dund? Doo dund, sa njaboot du dund, Sénégal du dund, parce que jigéen ñi ñoo mën a dundal réew mi. Tant que jigéen ñi amuñu suuf, amuñu semence, amuñu matériel agricole, Sénégal du bëgg di am mukk. Ci loolu laa ne Sénégal na pencoo suuf si ak mbéy mi. Su ko pencoo, ñu naan ko assise de l'agriculture et du foncier, dina tax Sénégal dina autosuffisant, Sénégal dinañ lutter contre la pauvreté, contre l'immigration clandestine, contre aussi le chômage des jeunes, contre aussi l'exode rural bi nga xam ne suñu doom yi ñu ngi koy subir.
Ki doon àddu di Juk Mbay, li ko soxal moom ak kuréelam boobu mooy jigéen ñi mën a jot ci suuf si ngir mën a amal mbay gu mucc ayib, mëbëti mën a antu jëmale ci moom suñu bopp ci wàllu dund. Ci wàllu mbay mi la ñuy des, fekk ji ci Kaolack nag, kuréel bi nga xam ne moo ëmb ndaw yi fare ci CNCR. Ñoom nag dañoo door ab campagne boo xam ne daal li ko tax a jóg mooy ñu xoolaat bu baax a baax li nga xam ne mooy loi d'orientation agro-sylvo-pastorale laal wàllu mbay ak càmm ci suñu réew, ngir daal seeni tawat ñu mën ko saafara. Li leen soxalit mooy daal ñu fexe ba càmbar, maanaam audité bépp programme boo xam ne daal li ko taxoon a jóg mooy utal xëy ndaw yi nga xam ne ñoo fare ci dëkk yi fate ci kaw gi. Ñu teewlu si ki jiite ndaw yooyu la di Alioune Badara Ndiong, am nay kàddu yum ci dénk Birama Ndiaye.
Gannaaw bi ñu nuyoo le président Bassirou Diomaye Faye ci taxawaay bi mu am pour ñu xoolaat li nga xam ne mooy la loi d'orientation agro-sylvo-pastorale. Kon ci loolu ñu ngi wax ne point yi ñu gën a soxal mooy ñu gën a am accès ci production ak suuf bi nga xamante ni foofu la ñuy béyee ak lépp lu mu àndal. Bi ci des mooy financement, lu ñu soxal la, war nañ ci gën a am taxawaay mu jëm ci ndaw ñi, mais également li nga xam ne moo jëm ci marché bi, nga xam ni ku bay da nga war a jaay, jaay bu ñëw ba pare yegg ci marché bi ci nu mu gën a yombe. Ñu jàpp ni aussi am na ay cadres yoo xam ne dañ koy teg di waxtaane suñu biir, mais war nañ ci gën a am place. Jàpp ni aussi war nañ ñu gën a jox suñu dayoo ci place yooyu nga xam ne moom la ñuy waxtaane suñu mbir. Ci loolu ñun dañuy proposer, bi ci jiitu mooy yaakaar nañ ne war na am benn poñ boo xam ne dañu koy jagleel ndaw ñi ci révision agro-sylvo-pastorale bi ñu jëm, mu jëm ci naka la ñuy wuutoo mag ñi fi nekk, ñu koy wax relève agricole. Bi ci des, jàpp nañ ne loi bi fi nekk amuloon benn groupe boo xam ne dañu wax ne lii wàllu ndaw liñ. Bëgg nañu aussi ñu defal ñu benn groupe boo xam ne ñun spécifiquement ndaw ñi ñoo fa nekk di waxtaane suñu mbir. Beneen bi également, jàpp nañ ne war na am benn subvention boo xamante ne war nañu ko am, boo xamante ne dañ ko tuddee subvention d'amorçage pour ñi nga xamante ne ñoo bëgg ñëw di installé wu. Ndax boo leen ko gisee, am na ndaw ñu nekk ci alam bi di liggéey, mais am na également ñoo xamante ni dañu bëgg ñëw di installé wu. Bi ci des Ñu defal leen financement boo xamante ni day am crédit à un taux bonifié boo xamante ni day yomb te woyof lool ba ñu koy wax sax à un chiffre. Bi si des également, bëgg nañ suñu weccoo ak gouvernement bi, ñu def ko loo xam ne dañ ko tëgg, wax ne nii lañ ko bindee ci kayit, parce que rek mu bañ a doon loo xam ne problème moo am rek, ndaw ñi jug nañu rek, gouvernement bi dégg na leen rek, woo leen ci waxtaan. Mais ñu jàpp ne suñu weccoo ak gouvernement bi nii lañ ko tëggee, mu dugg ci loi bi, ñu xam ne nii lay demee, nii lañ ko organiser, bés temps lay am ci weer temps. Loolu tamit bëgg nañu loo xam ne mu am. Bi si des mooy ñun ñooy ñan, bëgg nañu ñu leeral ko.
Ki doon àddu di Alioune Badara Ndiong, jiite kuréel bi ëmb ndaw.